Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu, Babacar, di nuyu waa RFM yëpp.
Ñu ngi lay gërëm ci wuyu si gi di ànd ak Georges Déthié Diop ci waxtaan wi ñu war a seq ak yow tey. Kon ngay njiital groupe CCBM, jiite chambre de commerce bu Kaolack, waaye jiite itam mbootaayu bépp chambre de commerce bu ne ci réewum Sénégal. Laaj bi njëkk mooy li xew ci semaine bee weesu, noo ko gisee ak yàqu-yàqu yeeg li mu jur ci pertement ak ñoom seen.
Waaw, d'abord maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di jaale ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, di massawu blessé yi, di ñaan Yàlla ñoom ñëpp ñu jóg, ndax musiba bi jeex na, waaye blessé yi bu ñu leen taxawul tamit mën naa am musiba génn àdduna bi yokk. Di leen massawu yéen tamit waa équipe TFM, groupe TFM, groupe Futurs Médias, ci lii leen dal. Yal na ko Yàlla def bu soppi muy xéewal. Comme ni nga ko xamee rek, mbir la moo xam ne ni metti na, waaye gis nga ne conséquences yi gi ci ëpp yëpp liggéeykat yi ñoo koy jël, mooy ñi nga xam ne ñoo investir. Buñ toogoon tey yàquñ dara sax te ñu toog ay fan liggéeyul, xam ngeen ne benn jour boo perte rek day naqaree dab dabaatal ci wàllu économie. Loolu nag mu nekk loo xam ne ni Sénégal xëy na 20 at yi yëpp dunduñ ko, ndax depuis 2000 lañ tiitoon, mais Yàlla def ñu génn ci 2012, amul benn jafe-jafe ci wàllu yàqu-yàqu. Buñ toogee 20 at ba pare, nga xam ne ñi ngi toll ci wàllu investir pour développer, loolu di am lu metti la. Looloo tax nag ñun opérateur économique yi ñu war ci di taxaw, ndax xëy na dégguñ leen ñu ci, waaye damay fàttaliku suñ mag ñu njëkk ñi rek ca temps Senghor ak temps Abdou Diouf yëpp, ñu fi nekkoon daanañ jóg di dox jàmm. Kon nag ñun dañ cee war a jóg dox jàmm tamit, wax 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 tamit ak wax ndaw ñi ak ñëpp daal ñu trouver solution, ndax bu dee musiba bi daal bu paree ci ñun lay këpp.
Est-ce que lii xew te ndox mu sedd tuuru ci faf, li ñu doon tiit yëpp amul, am nga lu ngeen ca def ci médiation, dox tànki jàmm ak ñoom seen?
Waaw, xëy na bu dee ay interposé nii rek, wax wax wax, waaye moment bi day jafe. Su dënn yi jógee, kenn ku ne ngay wax, wax bi du am solo trop. Waaye ñi nga xam ne nii ñooy kilifa religieux, nga xam ne nii ñoom tamit daanaka koo ci gis opérateur économique la, parce que koo ci gis mi ngi yor di bay, mi ngi yor ay taalibe. Ñooñu remplace nañ ñu ko ba fas ba fay ko. Li ci des nag mooy consolider ko ba fexe ba du war a amaat. Ci xalaat yooyu lañ nekk.
Nee nga war ngeen cee dox tànku jàmm, yéen opérateur économique yi. Est-ce que nas ngeen ko, waxtaan ngeen ci déjà?
Non, xam nga opérateur économique yi déjà dafa am fissure bu metti. Wax naa ko fii, wax ko mooy ñun ci suñ côté li ñuy jiitee.
Daa bëri mbootaay de.
Waaw, daa bëri mbootaay, waaye mbootaay institutionnel bi nga xam ne nii moom la suñuy loi reconnaître na yëpp sax, waaye bi nga xam ne mooy interlocuteur mooy chambre de commerce. Xam nga ne depuis ay at dafa nekk ci ay manque d'instabilité, mooy renouveler, te loolu lépp li ko indi mooy ñàkk renouveler instance yi bañ am ay vrai interlocuteur. Waaye teewul nag ñun tey am nañ réunion ak l'ensemble des présidents chambre de commerce, assemblée générale la sax bu ñu fixé woon bu yàgg ci depuis le pour waxtaane suñ budget, waaye programme boobu dana ci duggaat, ndax région bu ne am na ñu fa toogal. Ñooñu suñ waxtaanee ak ñoom ba pare, du ñàkk ñu am benn plateforme boo xam ne moom la ñuy def.
Lu bëri yàqu ci, est-ce que ci wàllum koom dana yomb ñu dabb ko?
Waa, xam nga man yàqu-yàqu bi metti na trop, waaye yàqu bakkan moo gën a fort. Xam nga nit ki boo maasubaan la accident am sax, dañ naan baa bakkan demu ci. Dafa am yàqu-yàqu boo xam ne c'est inestimable, mooy bakkan yi. Yàqu-yàqu alal ji metti na, waaye li ci am danger rek moom mooy dañu xaw a ciblé ay intérêt étranger, ndax xëy na yàqu-yàqu am na ay Sénégalais yu yàqule, waaye metti na, waaye étranger, intérêt étranger yooyu dafa fekk sax nit ñi dañu xamul, waaye lu ci baree bari bari Sénégalais yee ko moom. Ndax li ci gën a feeñ mooy supermarché bu mag boobu te ma wax ko, muy Auchan. Da ngay gis ne soo demoon tey xool fournisseurs yi muy liggéeyal, La fa fournisseurs yi am moo ëpp la fa nekkoon ci stock, ndax ñëpp xam nañ ne grande distribution da ngay jël di mën a fay ci 3 mois, mais sa volume de stock du mat 25 jours de volume de stock. Ñun ñëpp xam nañ ko. Kon loolu dama ci attirer rek état bi mu xam, ndax maa ngi dégg ñu naan danañ dédommager, mais nañ jiite ci ñooñu nga xam ne ni ñoo daan fournir. Te dégg naa ñu ne mën nañ 500 entreprises. Entreprise yooyu, bu ñu leen fàtte, nañ leen jiital ci loolu.
Mooy ñi doon jox Auchan ay lujum ak rënd ak ganaar ak xeetu ndawal bu mu ne.
Ñooñu damaa yaakaar Ñooñu la seen alal gën a yàqu.
ñooñu ci réew mi lañ dëkk.
Ñooñu nag nañ leen di fàttaliku bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne tubaab yi moom, Yàlla dana def ci seen réew danañ leen jàppale. Waaye buñ fàttee ñooñu rek, liñ doon bañ, manque d'emploi bi nga xam ne ni moo am, ñooñu tamit buñ ne Auchan dana perte lu mat 1700 emploi, baaxul, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye bu fekkee ñooñu tamit dañoo fayikuwul ba pertaat encore, ñooñu tamit yaakaar naa seen da soo wutul foofu la fa nekk sax ëpp na 3000 emplois.
fournisseurs yi Entreprise yoo xam ni la toll nañ ci 500, 500, nga jàpp ni dañ leen war a jàppale, nu ñu leen di jàppalee?
Waaw, li leen di jàppalee rek, xam nga damaa dégg ci démb am na ko doon wax naan état am na pour dédommager Auchan. D'accord, mën na ko dédommager, mais na ci boole waale loolu.
Loolu nag ay convention la de. Ay convention yu Sénégal signé la. Bu nit dugalee alalam ci réew mi, état bi moo war a aar investissement bi ba bu yàqoo, état bi daa war a rembourser. Lu ñu signé la, du maali foro.
Waaw, ñun ñi ay at ay 2000 yàqule nañ, marché yaa ngi lakk, yëpp ngi lakk, mais est-ce que remboursé nañ leen? Je pense que man li may Waaw, non, xam nga réew mi, charte réew mi moom dafa am loo xam ne nii buñ ko tënkul ci kayit tamit, charte réew mi tënk na ko.
Est-ce que itam tënk nañ ko ci kayit?
Man su ma ne la woon dama lay liggéeyloo te duma la fay, yow nga nangu ne doo fayu tamit, charte réew mi tënkul ci loolu. Yow boo toogoon liggéey ba pare mën nga dem, même boo ko signé woon ne buñ ma fay tamit, bu la neexee, charte réew mi dafa tënk ne dañ laa war a fay. Man je pense que waxuma lu dugg ci charte réew mi. Xam nga ku dem bay jàppale di dimbale, da ngay xool fa mettee nga jàppale fa. Ah, waxuma ne buñ nañ fay Auchan su fekkee bon, xaw ma vraiment, xaw ma, man damaa joxe ay orientation rek. Li ci des ñi ko war a exécuter ñoo xam niñ koy exécuter.
Est-ce que ci wàllu woowu sax du Auchan ci wàllu boppam moo war, bu fekkee ne dédommagement bi ngay wax am na, moom moo war a retourner itam jox ñi la ñi nga xamante ne ñooy ay fournisseur am la muy la ñu yelool, ndax déjà livré nañ ko, livré nañ leen li mu leen waroon jox?
Waaw, ñëpp xam nañ ne société bu nekkee ci ay jafe-jafe ba déclaré faillite, yoon mënatu ko imposer mu fay ñëpp. Liñ mën a jël mooy alalam rek lañ mën a jël fayoo ko. Waaye loolu lépp dama ci jàngaat beneen jàngaat encore tamit. Xam nga soo gisee anti dañu war a xool Sénégal nan lañ mën a kii tamit ëmbaale intérêt étranger yi. Intérêt étranger mooy étranger bi bu ñëwee ci réew mi installé fi fës trop. Comme tey mi ngi nii, yéen ngi fi nekk di góorgóorlu, mais bu fekkoon bu njëkk RFI dafa ñëw bëgg leen a remplacer seen place fii, ngeen gis ko muy dugg fu ne mu installé fa, anti français boobu day génn. Bu génnee boobu, journaliste yi seen bopp sax buñ amoon lu leen naqari, foofu la ñuy njëkk a taxaw di kaas. Ñun dañuy wax ne la distribution wala lu mën a doon activité économique, bokk kook étranger yi baax na trop, ndax loolu moo am fépp ci àdduna. Boo demee Chine moo am, boo demee fépp moo am. Mais ñoom bu ñu ñëwee installé, imposé ci xelu nit ñi, ku bëgg a yàq seen xel rek da ngay dikkaat ci wàllu waaw colonisation moo ñëwaat, lii moo ñëwaat, lii moo ñëwaat. Kon war nañ ko mën a teg ak en même temps tamit ñu bañ a lu ñuy def rek ñu jiital ci intérêt étranger yi, parce que tey boo déggee kuy wax rek da ngay dégg mu naan waaw, intérêt étranger yi yàqu ak sénégalais yi.
Yaa fi doon défendre Auchan nag.
Waaw kay. Waaw, Auchan li ma ko doon défendre, mën naa ko défendre. Dama ko doon défendre pour mu installer Kaolack, pour mën fa employer ay nit ak pour jàppale jigéen ñi ñu mën leen a fournir ay produits.
Kon sa taxawaay boobu safaanoo nag li ngay wax tey.
Déedéet, déedéet, xam nga ñaar yi bokkul. Dama ne la ba tey ba suba. Objectif ñaar laa ci am. Benn objectif bi mooy mu installé fenn, employé ay sénégalais ak jàppale jigéen ñi nga xam ne nii dañuy produire, du am fu ñu ko jaayee. Kooku ba tey dama koy jàppale, muy Auchan, muy Carrefour, muy Babacar Fall, muy ku mën a doon. Kooku awuma ci xol ko. Étranger bu bëgg installé ci dëkk bi tamit, awuma ci dara lu dul jàppale ko, ndax chambre de commerce laa yor, même buy jaay électronique bi may jaay. Kooku damaa bëgg mu leer. Waaye nag danañ wax li gën. Li gën moom mooy, li gën mooy étranger bi bu ñëwee fii ci Sénégal mu bokk koog waa doomi réew mi. Loolu ça n'a rien à voir ak li nga may wax.
Bëgg nañoo xam itam sa gis-gis ci Li ñëpp jàpp ni moo waral fitna gi woon, bu weesoo politique gi ko lal ak Auchan yi ñu doon dajjeek Total yi ñu doon song, wàllu koom ak nekkin ci réew mi ci ndaw ñi fës na ci ba njiitu réew mi jël ci kàddu wax ne am na yeneen pexe yum nas ngir fexe ba gone yi am ci luñ jàpp. Yéen opérateur économique yi, yow nga jiite mbootaayu chambre de commerce yu Sénégal, nekkinu gone yi Sénégal yeeg të gi am dara të ci ñoom, noo ko gisee lu ciy pexe?
Waaw, xam nga, gis nga xale yi ñoom dañoo def benn slogan boo xam ne dama yaakaar ne Sénégal dañ ko déggul. Dañ ne la Barça ou Barça, Barça ou Barça. Bu ñu ko déggee ne dañuy dem Barça ba dañuy dem Espagne wala ñu dem Barça, dañoo bëgg dund gu normal wala ñu nekk ci musiba. Ñaar yooyu rek mooy mbir mi. Porte bu ñu leen téye, ñu dugg ci beneen porte bi. Tey aujourd'hui, ah, gis nga ne tey liñ gën a wax 90 %, waxuma 100 % de 90 % ña fay liggéey am ña fa doon dem di manifester amuñu liggéey. Mën naa am 5 wala 10 % ñoo yàq, ndax wax dëgg Yàlla gis naa ne am na ñoo xam ne ni bi nga xam ne nii police bi ànd na ak ñoom, d'accord ak ñoom, dañoo taxaw sax. Gis nga policier boo xam ne nii sax bu mënoon nekk ci danger, ñoom ñoo la doon sauver di la yóbbu. Et je pense que loolu lu am solo la. Léegi nag loolu li ko indi yëpp mooy ñàkk liggéey. Gis nga, ñàkk liggéey dafa danger ci nit. Nit ñàkk liggéey, gis nga, ñàkk ak ignorance mooy lii taal àdduna bi. Soo gisee yonent bi sax day wax ne kaadal faqru xabla an yakuna kufran, ñàkk xaw na den de nekk côté ak yéefar, parce que dutoo gëmati dara, dutoo bañati dara. Léegi nag loolu ñun d'accord nañ ne état bi année yi passé def na ci ay jéego, mais nag xam nga nit ku ne da ngay jéego, da ngay def fa mu baaxee. État mënut a créer emploi, état mënut a jël ku musta créer emploi mu di ko dénk naan ko créer emploi. Kon tey dañu wax ne ñun li ñuy xalaatal état bi mooy structure yi mu defoon yëpp yëpp, créer emploi, financement, encadrement, kenn xamul nu mu toll, 100, 200, seen budget de fonctionnement rek kenn xamul na la toll. Te il suffisait loolu ñu delluwaat ci orthodoxie chambre de commerce li ko waroon a taxaw, affecté fa ay compétences yu am solo. Suñ ko fa affecté, ñun de programme bi ñu ci am leer na. Programme bi ñu ci am, ce n'est pas di jël xaalis di ko financer ndaw yi. Xam nga lan la ñuy def? Mooy fexe entreprise yi nga xam ne ñi ngi dox di soox, nga dem fa jàppale leen, ne leen nañ leen jàppale, imposer leen ñu employé. Boobu moo gën a yomb. Peut-être boo paree da nga am lu mat 100 wala 200 emplois, 200 entreprises boo xam ne ku ne dana la mën a jënd 500 wala 600, mu nekk lu leer. Je te donne un exemple bu gën a simple. Tey nga ne damay jàppale presse bi. Est-ce que nii ñuy def, jël aide presse daal di koy jël tas ko, ñi am 1 million, ñi am 2 millions, ñi am 3 millions, ñi créer seen benn journal, ñaari journal, duñ ci génn, ñëpp di perte. Est-ce que fekk lu mat 5 wala 4 médias yu mag, jàppale leen ba pare imposer leen ci niveau salaire, imposer leen ci emploi, ñu employé noonu, ñu am qualité bu baax? Loolu nag ni mu valable ci, dama la koy wax ci média, mais noonu la valable ci ñuy jaay, ndax tamit jox xale yi kenn ku ne yor sa sac ci mbedd mi jaay, wala yor sa table, wala yor sa cantine. Ah, kon loolu dafa indi loo xam ne nii tey état bi mi ngi def. Président de la République wax na dana joxe 100 000 milliards, mais buñ ko jëlaatee tasaale ko ci ay financement gauche droite, day demaat ba mu yàgg mu yàquwaat rek, ndax depuis yaakaar naa ca maîtrisard ba léegi ñu ngi koy def, amuñ ci benn résultat. Dama jaaxle nag, nit ngay def dara amoo ci résultat, ngay continuer rek.
Nga jàpp ne dañ leen cee war a dugal, yéen ñi nga xamante ne yéenay créer ay emploi, mais est-ce que aussi bu ñu demee itam, est-ce que du jur itam problème, ndax mbirum yaama neex wala mbirum mbokkoo yi nga xamante ne ci la ñuy nemeeku ay recrutement ak lu ni mel?
Waaw.
Ba ñu cee waroon mën a bénéficier.
Ñun kenn waruñu cee dugal, dañu ko war a jox. Mbirum yaama neex amul ci liggéey. Ku jël sa liggéey nga dugal ci mbirum yaama neex tamit, liggéey ba day daanu. Je pense que li am solo mooy nga jël ñi nga xam ne ni gis nga leen ne ñi ngi liggéey, ñi ngi évoluer. Waxuma nga ngay créer lu bees, waxuma nga fekk nit ci mbedd mi rek nga ñëw nga jox xaalis na créer emploi. Da ngay fekk koo xam ne nii mi ngi créer emploi ba noppi, taxaw na ba noppi, nga ñëw yokk ko. Loolu laa lay wax. Yokk boobu nag doo ko ne am ma jox la xaalis pare ci, da nga koy imposer protocole bu leer. Danaa la jàppalee temps, mën naa am sax du doon bo du doon du doon du doon may ab bor, bor lay doon boo xam ne da nga ko koy yombalal, ne ko nag lan nga mën a investir, mu def programme am ne la danaa ci employé temps. État bi am na structure emploi, mu ne la fii ngay tibbee. Mën na la wax sax ne la du la wax jëlal kii, mais danaan la fii ngay tibbee, parce que soo demee partout ci àdduna bi Day am Office national d'emploi, ñi emploi ñi kii yëpp dem fa, mooy gën a yomb sax ci ñun, ndax tous les jours ngay wut emploi boo xam ne da ngay bind ci journaux yi, da ngay daw di ñëw. Mais ba amoon office emploi bu clair, nga xam ne tey boo tapé ci bouton.
Comme Pôle emploi ca France.
Ah.
Ma ne comme Pôle emploi ca
Waaw, comme Pôle emploi, boo tapé dana ne la ñaata chauffeur fi nekk, ñi chauffeur bi dégg na anglais, bi dégg na français, bu dee journaliste yi tamit loolu, bu dee baykat yi loolu, loolu dana yomb trop. Ñu ne la léegi ku ko ci def, danañ la jàppale ci lii ak lii, avec objectif mu am. Buñ paree nag, mu am régulateur boo xam ne dana ko réguler, di ko xool. Ñooñu suñ ko réguler di ko xool, je pense que léegi léegi mu am ay résultats.
Fekk na nag crise économique moom am na daaw ba léegi ndax mbasum coronavirus gi. 2021 gi ñu ngi ci ñetteelu weer bi. Noo ko gisee fileeg muy jeex? Ndax taxaw temm ak suqaliku dina mën a ne ak ni àddina toll, ni Sénégal toll?
Waaw, Sénégal moom crise bi metti na, waaye man damaa jàpp ne mën naa am mu gënoon ci ñun, ndax buñ jëlaatoon, xoolal rek benn affaire boo xam ne bi ñuy doog di commencer crise bi, avion dawul, dara dawul, Sénégalais yi ñu ngi liggéey seen masque. Mais tey bi avion yi commencé daw yëpp dafa rek sànni nañ masque sénégalais yi, ñi nga demaat ci masque chinois yi. Je pense que dafa am loo xam ne ni état moo ko mën a réguler, état moo mën a taxaw ne lii duutu fi duggati. Ni mu fexe ba nga xam ne ni boo indee suukar bala nga ko fi dugal am problème, boo indee leneen bala nga ko fi dugal, bu ko réglé woon ci lépp, je pense que comme réew yi développé réglé, kon nit ñi danañ ko produire, defar raat ko. Sénégal war naa mën a jàng ne naa tëj sama bopp, naa essayer dans 10 ans ma xool ba xam fermer sama bopp, kenn dut fi duggati. Est-ce que danaa am problème mu xiif, danaa am problème mu matériel, danaa am problème mu santé? Loolu àdduna baa ngi koy def, ñoo xam ne ni ñu ngi koy def. Lu tax ñun duñ dem ci loolu? Bu ñu ko defee, consommer mooy te président wax na loolu, mooy produire ce que nous consommons, consommer ce que nous produisons. Lu métti métti, loolu la ñu war a def. Tant que defuñ loolu, crise bi su jeexee tamit ci la ñuy gën a ndóol. Crise bi fi ne nii am na yum réglé, ah, am na yoo xam ne ñi dañ ko daan wuti bitim réew, wuti wuñ ko. Mais bu crise bi jeexee ba àdduna bi yëpp dem, ñu delluwaat ci lañ nekkoon rek. Loolu man damaa yaakaar ne am na secteur yoo xam ne sax crise bi baax na ci ñoom, mais am na secteur yoo xam ne nii fi ne nii su crise bi tijjiwaatee rek ñu yàqulewaat.
Noo bëggee ñu tëjee, ñu tëju au même moment ci wàllum grande distribution, nga bëgg ñeneen ñeneen ñi di ñëw?
Non, xam nga tëju, Auchan installé fii, li muy jaay lépp jóge ci bitim réew, ñu defar ko ci bitim réew, loolu du dara. Boo demee Chine, Auchan importé wul dara, ma nga fa.
Boo demee, mais am na ay produits jóge biti réew aussi nekk ci rayon yi.
Bariwul. Xanaa nga am choix. Mooy tey ñu tegal Kirène, nga baal ma ci publicité bi, yow ngay dem bëgg Pierre Val, loolu choix la. Mais duñ ne ndox mi fii la jël, loolu ay choix la. Loolu yaakaar naa boo demee ci àdduna, pays yu développé yépp am nañ plusieurs choix, waaye am loo xam ne bu ñu ko jëlee woon bitim réew rek duñ ko am. Loolu lu doy waar. Man daal xam naa ne émission bi juste na, dafa am loo xam ne dama ko bëggoon a lancer, ñaan ko. Gis nga fi ne ni Babacar, réew mi dafa nekk ñaari pàcc ci wàllu ñuy gérer réew mi, mooy ñuy gérer réew mi ak kujje politique bi. Ñuy gérer réew mi ñu ngi koy gérer, ah, xëy na bëgguñ ko ñàkk, bëgguñ ëllëg tamit ñàkk ko, ñàkk seen teraanga, ñeneen ñi tamit di dal seen kaw. Ñii toog tamit toog ne ah, ñun tamit ñi ngi toog, ñi ngi dal suñ kaw, amul dara. Moi je pense que gis nga dialogue bi dafa war a dem dialogue vers une réconciliation, balante ak def un amnistie générale. Waxuma la amnistie ay affaire politique de, amnistie générale et financier. Suñ ko defoon tey, Sénégal yépp demaat. Te loolu dañuy duggaat ci Alxuraan li mu wax. Alxuraan dane bàyyi leen lekk riba, waaye bu ngeen tuubee seen alal yéen a ko moom. Suñ demoon ci loolu, man yaakaar naa Sénégal dana jëmaat ci kanam, parce que fi ne nii da ngay xool ne kenn ku ne mi ngi naan waaw, buñ xoolee ba ñuy ñàkk kii, ñàkk réew mi ci ñun lañ jël. Ñii tamit ne bu ngeen leen fi bàyyee ci ñun lañ jëm. Loolu buñ ko continuer, réew mi du mas a.
Amnistie koom ngay wax wala politique?
Amnistie politique comme yépp, ndax Mandela bi mu ñëwee.
Ñi yoon topp ñu bàyyi leen.
Ñépp laa wax, kuñ naan ku fi toog naan dama doon gérer yépp, à partir di tey nag ñu déparaat pour à l'avenir teg, ndax sama papa dafa ma daan wax ne denc bu sori moo gën ji ñaate. Je pense que defaraat état ba nga xam ni kenn mënatu fi jël dara moo gën a yomb dem di topp.
Remettre les compteurs à zéro.
À zéro. Gis nga topp depuis 1960 ba léegi, ban topp nga fi gis mu produire Sénégal dara? Topp mooy kuñ fi dégg ñu porte plainte, def la ñu nangam, yóbbu la ñu inculpé, yóbbu la tribunal, da ngay toog 2 ans, 3 ans, ñu bàyyi la, ana la nga jël. Je pense que loolu day tempérer situation yi. Man de loolu lay ñaan. Suñ ko defee, yaakaar naa Sénégal dana demaat ci compteur zéro. Et ñi jëloon sax nañ ko jël, mais buñ ko investir ci dëkk bi, investir nañ ko, waaye nag ñu bloqué nag léegi nag ba léegi kenn dutu mën a jëlati, waaye bu ku jëlati nag ñu def la li ñu la war a def.
Jërëjëf Serigne Mboup, njiital CCBM, jiite chambre de commerce bu Kaolack, naka noonu mbootaayu chambre de commerce yu Sénégal. Jërëjëf Georges Déthié Diop, ziar nañ Faty Dieng ak ñi mu àndal. Jaa ngeen jëf mbokk yi.
Aywa, merci beaucoup Babacar Fall, ñu ngi lay souhaiter une très bonne journée. Naka noonu képp kuy safoo Groupe Futurs Médias, moo xam téléspectateur, auditeur wala sax lecteur, ni ma leen ko waxee woon sànq ci njëlbéen nga, Aïssatou yegsi na. Ci àllarba bu jot la ñuy ànd ak moom ci jàngat bi. Aïssatou, ñu ngi lay nuyu, madame Niang, di la dalal.
Ñu ngi lay fay bu baax Fatou, madame Fall, sama rakk ji, sama chéri bi.
Borom Borom sañse yu rafet yi, yaa ma defal surprise bu nice. Damay bàyyi ba vendredi incha Allahu rabbi. Surprise bi du ma ko wax, damay bàyyi ba vendredi incha Allah ma wax ko. Merci Aïssatou, ñu ngi lay dalal.
Ñu ngi nangu bu baax Faty dalal bi, di nuyu sénégalais yi. Di leen gërëm ci taxawaay bi bu baax a baax. Damay bàyyi bi ñuy journal ba pare nag. Ma doog Ma doog a def sama jàngat.
Nga doog a def jàngat Waaw, dañ la doon nuyu rek, di la introduire. Noonu di la dalal.
Yaa baax sama rakk ji.
Waaw, di la dalal comme d'habitude, di la jox sa wàccuwaay. Suñu invité moom itamit yegsi na, Pape Samba Diouf lay wuyoo. Pape Samba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mu ngi noonu, muy chargé de communication bu Auchan. Ci kanam itam daañu dugg ci waxtaan bi léegi léegi. Ñu door ñaareelu pàcc xabaar yi. Chérif Diak, Modou Fall lañ ci àndal.